Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yal na Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna ak suñu àllaaxira. Moom nag moo xam li gën ci ñun, Yàlla na ko Yàlla defal, yal na Yàlla nangu ñaan yépp, amin. Samay mbokk sénégalais, war na de wax ci agression bu metti fii ci Sénégal, surtout fii ci Dakar. Léegi kenn ñemetul sol yére yu baax, yore portable di téléphoné sax wëratul. Yëf yi metti na trop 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 trop. Boo gisee image yi dafay daw yaram sax. Ñii dañuy jiite de war nañu gën a yokk, gën a defaru, protéger population bi, parce que lii metti na trop. Gis nga mbokk yi, bu ñu naxante, li ko war a lakkal, c'est très simple. Gis nga peine de la mort nañ ko andiwaat. Gis nga bi ñu fi jëloon ñetti agresseur, filmer leen, ñëpp gis ko, ñu rey leen, léegi yëfi dakk. Mais tant que defuñu loolu, day continuer rek, te bu yàggee nag nit ñi dinañ fayu. Bu continuer nii, nit ñi dinañ fayu te dañ leen rey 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 bu ñaaw. Gis nga léegi ngay gis ci dëkku suñu mbokk yi nekk aux alentours, xam ne dañ lay takkal pono, def ci essence taal la. Bu yàggee loolu moo fi xew boo leen jëlul seen motuwaay. Mbokk yi, maa ngi profité di wax élection yi di ñëw mois de juillet pour jël ay député, dinañ ma permettre ñu andiwaat peine de mort. Donc ñun ñëpp nañu fal ñoo xam ne dëkk bi dina nekk ci tranquillité. Am na ñu yaakaar ci ñoom nag, ci yenn politiciens yi, parce que xamante ne ñun ñëpp léegi nañu def loo xam ne moo ñu arrangé. Yàlla nañu Yàlla jàppale nag, amin. Mbokk yi, yenn politiciens yi fàtt nañu, sonal nañu, trahison bi métti na trop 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 trop. Koo yaakaar boo defee ne moom nga yaakaar rek, ndekete moo gën nekk traître ñëpp. Man de gis naa fi ñaari politiciens yoo xam ne man de am naa confiance ñu moom, xaw ma nag la majorité des Sénégalais, mooy kii di Barthélémy Dias. Ba ma ko commencé jàngat ba léegi, lépp lu mu lay wax rek dëgg la ci moom. Malheureusement nag, parfois il est entouré par des traîtres. Kii di Ousmane Sonko moom, macha Allah, Yàlla dimbali na ko, ñu koy accompagner ñu si bëri ñu dëggu lañu. Waaye moom li ko sonal mooy ñi taxaw rek fatt ko ne du fi am dara, waaye xamuñu ne jaam beeg pexem Yàlla ay dogal. Moom ko maa ngi ñaan samay mbokk pël sénégalais, gis nga ñaar ñii nañu fexe ñu amay mbooloo. En tout cas man j'ai confiance à eux. Yàlla na Yàlla jàppale nag. Lépp piège bu ñu leen def nañ ci génn. Yàlla na Yàlla protéger nag ci képp ku leen mën a yàqal, amin. En tout cas mbokk yi de war nañu gën a waxtaan suñu biir. Élection yi di ñëw, ñun ñëpp ñu jàpp ci fal ñoo xam ne dinañ ci yaakaar dinañ changer dëkk bi, parce que ñun bu ñu seetaanee ba ñii di ñu jiite jalgati def tricherie.
Boo ñu amaan majorité ci Assemblée nationale, kii di président Macky Sall dinañu fexe bu mu am troisième mandat. Te bu nee day samp li am ci yeneen dëkk yi comme sama mbokk Guinée yi moo fi am rek. Donc suñu guide religieux yi, wax leen ngeen sol seen dàll bu ko jaree, ngeen wax ak suñu mbokk politiciens yi, ñu bàyyi yëf yi leer. Képp ku ñu far rek ñu xam ne loolu nga mérité. Waaye di dem ca làmb ja, di tànn ñi ngay bëreel, di tànn say arbitre, say juge, nga ne da nga bëgg combat bu leer, loolu ku ko wax da ngay naafeq. Leeral leen yëfi, ku Yàlla jox ndam nga xam ne ko loolu mooy sa wërsëg. Waaye bàyyi leen jaay doole bi ak tappale bi. Yal na Yàlla def jàmm nag fii Sénégal. Bu élection yi jub, lépp jaar ci yoon, Yàlla tànnal ñu les meilleurs candidats, ñu am une assemblée boo xam ne vraiment bu mucc ayib la. Yàlla na Yàlla jàppale. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.